La ilaha illallah Allahu.
Baxda auzu billahi samiun alimin min sharri saytaani rajimin wa bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamina. Alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana. Alhamdulillahi lazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahadun. Alhamdulillahi lazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala din. Wa ashhadu an la ilaha illa Allahu albaru karimu araufu rahimun. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi nusur. Radiyallahu an sayqina wa qudwatina Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu wa ashabihi ridwanullahi alayhim ajmaina. Ñu ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu tey, di leen ziyaare, di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala defal ñu jàmm, defal leen ko, defal ñu tawfiq ak taysir. Di jël nuyu bi siyaar bi di ci jiital sunu sëriñ, sunu kilifa, sunu xalifa di Seydina Alioune Cissé mi nga xamante ni moo fi teegal Cheikh Moussa, di jëmmam di léppam, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wéru xel, waaye may ko wéru xol, may ko wéru jëmm, ba li nga xamante ni bëgg na ko ci wooteeb Cheikh Moussa bi, Yàlla na ko borom bi subhaanahu wa taala dafa lu kawe njortoom. Waaye ñun ñi nga xamante ne ñooy sàmm teefam, nga xamante ni ndénkaane gi moom la, Yàlla na ko Yàlla may kattan gum ñu sàmmee ba dara du yàqu tool bi, muy tool bi Cheikh Moussa. Waaye mboolem koo xamante ni kilifa nga fa nga nekk, ñu ngi la fay fekk di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax. Yow tamit ñaan Yàlla defal ñëpp jàmm. Su ko defee waxtaan bi dafay aju ci thème bi nga xamante ni joxoon nañu ko, muy li jëm ci tasawuf, maanaam lan mooy tasawuf ak Cheikh Moussa ak tasawuf. Ñaari xaaj yooyu la woon. Waaye xëy na buñ ci duggee ba ci biir sax dañ xam ne du Cheikh Moussa ak tasawuf, waaye da ngay xam ne Cheikh Moussa mooy tasawuf, maanaam mooy jëmmi tasawuf. Mu doon loo xamante ni nag lu mat a laaj la, lu mat a bàyyi xel la, parce que lu tax nit a ngi ci te xamut ko. Damay faral di wax na bari na ku naan la sufiyanke la, boo dajee moom ngeen toog waxtaan ab diir, nga ne ko lan mooy tasawuf, xamul mooy lan. Nit nag dafay neex ca la muy dund, balaa mu naan lii laa, mu fekk na xam li muy dund lu mu doon ba pare, ngir su ne lii laa rek ñu xam ne moom la. Loolu dafa mat a bàyyi xel. Muy mbir moo xamante ni damay faral di wax ne dafay gunge nit ki ci diineem. Moo tax nit dina nekk jullit ba pare seede baatu seede yi ne ashadu an la ilaha illallah, ashadu anna Muhammad Rasulullah, ci biir jullit gi mu nekkaat ci beneen kuréel gu ñuy tuddee tasawuf, parce que dafa am loo xamante ni mooy gunge jëf ci ba jëf ji yegg fam jëm. Léeg-léeg kàddu mën na jóg, kàddu gi mën na doon fam, maanaam mën na nekk njëriñ, waaye fa mu jëm njëriñut fa. Jëf ji mën na nekk njëriñ, waaye li ko tax a jóg, maanaam li tax nit ki def ko du njëriñ. Léeg-léeg nit wax kàddu goo xamante ni kàddu gi dëgg la, waaye fa mu jëm dafa jëriñe, parce que ba mu koy wax la taxoon ma ko doon wax Yàlla taxul. Su ko defee ne tasawuf da lay gunge ci loolu ba sa kàddu da nekk te Yàlla tax, sa jëf nekk te Yàlla tax. Moo tax mu ne muy tomb boo xamante ni tomb bu matoon a bàyyi xel la, nit ñi di ko waxtaanee, di ci yee nit ñi ñu xam lu mu doon. Su ko defee nag, maanaam lan mooy tasawuf ci baat bi ci boppam, ci la ñuy tàmbali balaa ñu dugg ci maanaa bi ci boppam mooy lan. Donte sax am nañ ci ay wax ci boromi xam-xam yi, maanaam fu baat bi jógee, waaye nag bu mu ci mën a doon rek, boo ko ci delloo rek dafay nekk njëriñ, maanaam wuute bi mu ne lii la, ñii ne lii la, waaye bu mu ci mën a doon rek, boo ko ci delloo rek da cay mën a nekk, day dëppoo ak moom. Moo tax boo demee ci Masaalik, Sëñ Tuubaa nga koy indi, boo liiree téere sufiyank yu bëri da nga ko ci gis. Wa qiila safatun, wa qiila suufun, wa qiila safun, wa qiila safa, bëri na. Am na ñu ne tasawuf mu ngi jugee ci lu ñu Maanaam sufatu gi firi ruq, mooy ay nit lañ yoo xamante ni dañ daan fexe di berro, di nekk ci ab ruq di jaamu seen borom, nga xam ne dañ daan wéetal seen borom ci bërëb boobee. Waaye da ngay gis ne ba léegi loolee mënees na cay dellu, parce que léeg-léeg nit ki digganteem ak boromam dafay soxla muy wéet. Am na si loo xamante ni boo ko bëggee dafay wéet ci digganteem ak boromam, wat maanaam wan maanaam dëddu nit ñi, nga xamante ni dafay wéet ci xolam, wéet ci xolam, xelam, wéet ci dundam. Su ko defee nag foofeen moom boromam rek lay diyaale. Moo tax lu mel ni julli da ngay dégg ñu naan la mooy almunaajaati rabbihi, mooy diyaale ak borom bi. Nit ki ne bu bëgg diyaale ak borom bi faw lu bëri da koy wan gannaaw, mooy tarku tifaati, mooy wan gannaaw nit ñi mindee fi. Moo tax kon buñ ko delluwaatee ci tur wooween da ngay gis ne dafay méngoog moom, mooy ay nit lañ yoo xamante dañoo beroon ruq di jaamu seen borom ci ruq boobeen. Am ñu ne mu ngi jógee ci suufu gi firi ngëndal. Ngëndal xëy na balaa ñu si ñëw sax ci boobeen nga xam ne dafay gën a yaatu. Am na ñu ne mu ngi jógee ci safu gi firi maanaam sàppe. Ay nit lañ yoo xamante dañ daan beru di sàppe di jaamu seen borom. Waaye da ngay gis ne looleen yëpp dafay nekk ci biir diine ji ba léegi, muy sàppe googeen da nga koy gis. Léeg-léeg nit ñi dajale ko def sàppe, te lañ cay bëgg lañ cay sàkku mooy njëriñ, waaw, ba ci julleeg ya ca aju. Am ñu ne mu ngi jógee ci lu ñu tuddee as suufu gi firi ngëndal, jëmmi baat bi suufu nag ngëndal na buñ ko waxee mooy yére la boo xamante ni karawu xari naar yi lañ ko daan defaree. Nga xamante ni seen karaw yi am na xeetu karaw gi ñu daan génne, moom lañ daan defaree yére. Yére boobu ñuy sol moom la ñu tuddee ngëndal, wala jëmmi karaw gi la ñu tuddee ngëndal. Karaw googee lañ daan defaree yére yi, am ñu ko daan sol. Léegi nag ñooñu doon ko sol, bokk na ci sabab yi taxaw ñu ko daan sol mooy dañ daan toroxlu di sol xeetu yére yooyu yéen. Parce que lu tax gis nga nit ki lépp lu muy dund am na benn tenue boo xamante ni moom lañ ko koy xàmmee. Tey jii buñ ne la diw ñii militaire lañ, yow li nga mën a gis ba ne ñi militaire lañ mooy tenue ba ñu sol mooy tax nga xàmmee leen. Moo tax société boo gis mu ubbi rek am na benn xeetu déguisement boo xamante defar nañ ko ba boo xoolee déguisement bi xam ne ñii société sangam lañ bokk wala ñii daayira sangam lañ bokk. Yére boobee nag moom la ñooñeen daan sol. Moo tax damay faral di wax ne tasawuf sax léeg-léeg da ngay dégg ñu naan la ci jamonoy saxaaba yi la, ñu naan la ci jamono yonent yi la, waaye jiitu na loola. Gis nga tey yére bii ni boo xoolee yonent Yàlla yi ñi ko daan sol bëri na, ku mel ne yonent Yàlla Moussa daan na ko sol, ku mel ne yonent Yàlla Isa daan na ko sol. Yeggoon na ci dundam sax moom daraan dagg garab di lekk moom yonent Yàlla Isa, mooy xeeti yére yooyu yéen. Kon am na si ñoo xamante ni daan nañu ko sol ci jamono yonent yi ba ci saxaaba yi. Ku mel ne Abu Hurayra day wax ne gis na lu toll ne 70 saxaaba yoo xamante ni yére yu mel noonu lañ daan sol. Nga xamante ni dañ daan yegg ci bu tàngoor jotaan wala boog bu Yàlla ji tawaan ba mu taw ci kaw yére bi, yére bi boo ko jegee dalay xeeñ. Lu tax? Ngir xeet gi mu àndat. Waaye nag loolu yëpp li ko war taxaw na jóg mooy lan? Tawaadoo, mooy ak toroxlu. Waaye nag dafa am leneen loo xamante ni maanaam bëggoon nañ ko seen biir ba tax ñu solo melokaan yooyu. Ñooñu daan nañ yegg ci xeetu xiif, mu ne daan nañ yegg ci xeetu xiif ba dañ leen daan jàppee ni ñii sax ay dof lañ. Waaye nag loolu yëpp maanaam da ngay gis ne ba léegi am na lu ñuy sàkku, am na lu ñu bëgg. Muy ci saxaaba yu mel noonu, ku mel ne Xasanu Basri yu nee na gis na ci saxaaba yu mel noonu ñoom tamit ñu ko daan sol. Kon ba léegi boo ko ci delloo dafay nekk. Am ñu ne sax tasawuf mu ngi jógee ci ñu tuddee ahlu sufa. Ahlu sufa ci jamono Yonent alayhi salaatu salaam la woon. Ay nit lañ yoo xamante ni ñoom nekkuñu woon seen kër yi, ñoom ca jàkk ja lañ demoon dëkk. Kon bu la neex mën nga ko tuddee saaru laxasaayu, maanaam nekkoo ci dëkkuwaay, maanaam dañoo ne dajee ci jàkka ja nga xamante ne buñ xëyee balee liggéey mooy seen mbir. Ñooñu lañ tuddoon ahlu sufa. Waaye nag nekkoon ñoo xamante ni faqir lañ leen mën a tuddee saa retan. Moo tax gis nga nit ki am na fu muy toll ci digganteem ak boromam dafay nekk faqir, dafay ñàkk. Moo tax léeg-léeg ñu koy jox wala ñu koy sarax. Ñooñeen tolloon nañ ci jamono foo xamante ni Yonent alayhi salaatu salaam daan na ñëw fekk la ñuy liggéey, ñuy liggéey liggéey bu métti, mu ñëw tiim leen, day dem ba rongo ñoom di tuuru ngir ñeewante gi mu am si ñoom. Parce que xoolal ñii nuñ ñàkkee ak nuñ sonnee ak liggéey bu métti bii ñu ne, daan nañ dem ba rongo ñoom daan tuuru ci seen si kanam gaa yooyu. Ba tax sax daan nañu toog seen ñàkk gi, daan nañ dem ba waxtu julli jot, wax nañ ne lu toll ne 70 nit wala lu mel ne juróom benn nit wala juróom-ñaari nit, benn yére lañu am di ko awlante di ko nga xam ne kii day julli simmi abal kii, kii julli simmi abal kii. Ñooñu leen ñooñu bokk nañ ci ñuy tuddee ahlu sufa.
Am na sax ñenn ci arab yi dañ daa ñëw ci yonent alayhi salaatu salaam di ko wax ne ko ñii nang leen wan gannaaw. Loolu nag liñ ciy jàngatee mooy suñ borom wàcce laaya ne wala tatrudi allasina yad'una rabbahum bil qadaati wal asiyi. Yow yonent alayhi salaatu salaam bul bàyyi sa gaa ñi nga xamante ni saa bu xëy jotee ñooy xëy ak yow, saa bu ngoon jotee ñooy gont ak yow, ak lu ñuy ñàkk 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 ñoo ànd ak yow, ñooy wiit ak yow, ñoo lay liggéeyal wala boog ñooy liggéeyal diini ci. Mu ne ko ñii bu leen wan gannaaw, ñii na nga taxaw ak ñoom. Moo tax yonent alayhi salaatu salaam yeggoon na ci cofeel gi mu amoon ci ñoom, ku mu ci musaana wante saafuwante sax bu la joxee loxo du ko bëgg, maanaam du ko gaaw a yëkkati ko waat. Moo tax loolu gis nga nit ku la fonk moo la koy def. Nit bu la joxee loxo, loxo bi yàgg ci yow rek, saafuwante gi yàgg rek, xamul ni ku la bëgg la. Waaye nit ku la bëggut du saafuwante yow yenn saafuwante yi. Ci la ko suñu borom wax na ko ne ko ñii bu leen wan gannaaw mukk, parce que dafa am ñeneen ñu daan ñëw di ko wax ne ko ñii nga xamante dañoo ñàkk amuñ dara, looy toogaale ak ñoom doo leen dàq. Yàlla suñu borom na ko bu leen dàq. Loolu ne liñ koy déggate mooy gis nga képp ku la Yàlla booleet mu doon koo xamante ni ku Yàlla ñor la, waxtu ngoon waxtu suba, ku Yàlla ñor la ci jëfal boromam, ngel la fonk ko, sàmm ko ak nu manti mel, bu ko doyee dal, bu ko wan gannaaw, ku mën a doon bu la ganesee bu ko jël teg ko ci kawam. Loolu nag mboolem xeetu kilifa yaa ngi ci biir. Waaw, nit koo xamante ni daal ak nu manti mel, parce que Yàlla li nit ñi di xool moom xoolu ko, moom pas-pas la xool. Kii ñàkk na waaye Yàlla ko tax a jóg, waaye xoolee ko bët boobee nga xamante ni Yàlla moo ko tax a jóg, xolam ba boo ko xoolee Yàllaa ci ne, parce que kii mooy koo xamante ni saa boo soxlaa mooy ñëw sa pegg, moo lay liggéeyal, mooy jaayante ak yow. Maanaam boo xoolee pas-pasam da ngay xam ne kii Yàlla suñu borom rek moo ko tax a jóg. Su ko defee ne kooku da nga koy xëcc teg ko sa wet, bu dara dox sa diggante ak moom. Ñu ne tasawuf ci looleen fa la jógee, am ñu wax loola. Nga gis ne ma ne kon gis nga wax yooyu yëpp boo ci delloo rek dafay mën a nekk tasawuf ba léegi, parce que kum ci mën a doon rek boo ko delloo rek, boo ci delloo ci ñoom rek da ngay xam ne ñii la ñuy sàkku njëriñ la. Am ñu ne déedéet, tasawuf mu ngi jógee ci safu gi firi sell ak sellte, te wax jooju mooy wax ji nga xamante ni moo ci gën a jotale, moom la sufiyaan ki gën a jotale, muy lu ñu tuddee ak sell, parce que jëf foofee lay muccee, muy ak sellte. Gis nga lum rafet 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 rafet, lum baax baax baax, bu ci ak sellte amul rek du baax. Moom tasawuf, moom jëf ji. Moo tax jëf lay tax mu mucc, lay tax mu jàll, lay tax mu continuer, loolu la ñu tuddee ak tasawuf, loolu la ñu tuddee ak sellite. Maanaam loolu mooy ak sellite, loolu mooy li nga xamante ni maanaam mooy tasawuf. Kon maanaam mooy ak sellite. Borom bi subhaanahu wa taala jàngal ñu ko ci suratu Baqara, lan yadxula jannata ila man kaana hudan aw nasara. Ca suratu Baqara yahudi ñu ne nasaraan yi duñ dugg àjjana, nasaraan yi yahudi duñ dugg àjjana. Sun borom ne loo leen seen layu bopp la. Lam ca teg mooy balaa man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna. Képp ku sóobu waaye nag te rafetal sóoboom, te jëf rafetal jëfam, rafetal dundam, borom bi subhaanahu wa taala nee na moo xam yahud la moo xam nasaraan la, àjjana la jëm. Moo tax jëf la nga xamante ne maanaam mooy jàllal jëf ji, mooy continuer jëf ji, loolu mooy ak sellite, loolu mooy tasawuf. Moo tax mu doon kon loo xamante ni ma ne lu mat a bàyyi xel la, nit ñi teg ko ci taabul, jàngal ko nit ñi, ñu bàyyi ko xel jàng ko. Mu des nag tey leneen lu ci am mooy am ñu ne maanaam bu dee jëmmi baat bi muy jëmmi tasawuf jamono yonente alayhi salaatu salaam amutoon. Maanaam doo ko gis ci jamono yonente alayhi salaatu salaam ñu ne la diw mi tasawuf la, si sufiyanke la bokk, amutoon. Waaye nag dafa am benn xeetu taqsim boo xamante ni ginnaaw yonente bi la am. Gis nga dafa mel ni gis nga baatu tasawuf nu mel, dafa mel ni comme baatu sunna. Xam nga da ngay dégg ñu naan axlu sunna wal jamaa. Jamono yonente alayhi salaatu salaam amul benn kuréel guñ la mën a joxe ne la kuréel gi ci axlu sunna wal jamaa lañ bokk, amutoon, du ci sahaaba yi. Kon jëmi baat boobu amutoon. Noonu la mel baatu tasawuf tamit, noonu la meloon, noonu la mel. Baatu li ñuy tuddee fuqahaa yi mooy ñiy jàngale fiq. Jamono yonente alayhi salaatu salaam amul benn kuréel gooy fekk ñu ne ñii ñooy fuqahaa yi. Ñu ñuy tuddee nuxaat yi amul benn kuréel guñ la mën a jàngal ne la ñii ñooy kuréelu nuxaat yi. Te kuréel yooyu da ngay gis ne bu si nekk am na tey jamono ji si diini ji te kenn du ko dàq. Am na ci benn matière ba ñuy jàng muy usul, amul benn saxaaba bu mos a toog lal téere di jàngale am matière ñu ne matière bi usul la. Ki ci njëkk bind téere mooy imam Saafi, te ku ne xam ne imam Saafi du saxaaba, du taabi, du bokk si kibaaru taabi yi nii. Nga gis ne téere bi mu ci njëkk bi ne mu ngi tudde woon ak risaala, te téere bi ñu ngi koy jàng ba léegi ci école yi, muy ak yeneen yoo xamante ni taalifaan nañ ko ci gannaawam, muy xeetu matière yoo xamante ne ginnaaw yonente alayhi salaatu salaam la amoon. Kon da ngay gis ne kon diw ahlu sunna la bokk, wala diw tasawuf la bokk, ahlu si tasawuf la bokk, wala diw beneen kuréel la bokk. Kuréel yooyu moom jamono yonente alayhi salaatu salaam amutoon. Léegi nag kon la cay solo mooy lan? Nañ xool jëmmi baat bi li mu ëmb ba pare.
Mooy solo si. Waaye buñ xool baat bi amoon na wala amut, waaye nañ xool li nekk ci biiram mooy lan. Ndem baatu ixlaas la, te ku ne xam ne ni ixlaas ca aadama la tàmbalee. Waaw, ay ixlaas ca aadama la tàmbalee, moo tax mënta ñàkk kon. Moo tax kon da ngay gis ci biir sufiyank yi li nit ñi tuddee sunna, ñoom moom lañ tuddee tariqa. Xam nga baatu sunna li muy firi mooy yoon. Benn waykat nee na minal maxsiri sunnatun lahum wa abaahum wa li kulli qawmin sunnatun wa imamuha. Mu ne mbooloo moo gis am nañ yoon woo xamante ni seeni baay ñoo fa jaaroon, ñoom bu ñëwee danañ fa jaar. Moo tax baatu sunna li muy firi mooy ab yoon. Sufiyank yi tuddee ko lan mooy tariqa. Ñoom dañoo jël baat bi jëfandikoo ko muy baatu tariqa. Yonent alayhi salaatu salaam nee na man salaka tariqan yatlubu bihi ilman sahala laahu tariqan min tariqil jannati. Képp ku sóobu ci yoon di sàkku xam-xam, pas-pas bi baax, pas-pas bi wér, borom bi subhaanahu wa taala nee na borom bi subhaanahu wa taala dina ko yombalal li nga xamante ne maanaam mooy àjjana. Moo tax kon ñaari baat la yoo xamante ni baat yi dañoo wutee ci biti, waaye maanaam boo xoolee benn la. Kon bii li muy firi mooy yoon, bee li muy firi mooy yoon, ñoom ñaar yëpp ñoo bokk yem kon boobaa. Moo tax su ko defee baat la yoo xamante ni nit ñaa ngi koy jëfandikoo. Léeg-léeg nga dégg ku téye micro di wax naan la ñun ahlu sunna jamaa wala bokk, wala ñi ne ñu ne diw salafi sii la. Gis nga loolu fekk na mag ñi maanaam borom xam-xam yi bind nañ ci bu yàgg. Li nga xamante ni maanaam ñu ngi koy jëfandikoo, maanaam li ñu tuddee salaf saalih, wala lu mel ni li nga xamante ni maanaam mooy sunna, maanaam boo duggee ci biir tarixa yi wala ci biir tasawuf, ñoom dafa am lu ñu ko tuddee ca looleen boo xoolee maanaam lenn lay doon boobaa. Moo tax léeg-léeg nga dégg ñu naan la salafu saalih, mu mel ni dafa yàgg, ay nit lañ yoo xamante ni ñu yàgg lañ. Fekk déedéet, boo demee ci Masaalik Sëñ Tuubaa da koy jàngale, day wax ne fekk sax am na muy jàngale sëriñ si mooy léeg-léeg wa ba'duhum taraahu sa taamumi mutawija rasi maa talasumi. Dañ toll jamono joo xamante da nga gis ab kilifa goo xamante ni dafay kaalawu, daf lu ñu tuddee ak suumuur la, mooy jël kaala gi wàccee ko. Nga gis ko maanaam mu nekk koo xamante ni dafay nirulu gaa yu baax ña. Léeg-léeg nit sol ba génn nga jàpp ne kii ci gaa yu baax ña la bokk. Mooy tasabuhan bi ru'asa'i saalihiina, mooy day niru gaa yi nga xamante mooy gaa ñu baax ña. Gaa ñu baax ñooñu nga xamante lan moo doon seen yitte mooy sàkku ngërmande suñu borom. Mu ne da nga koy gis mu nekk koo xamante ni day tudd Yàlla lu bari ci làmmiñam, waaye fekk xolam ba moo gën a tilim luy tilim. Da nga ci gis jamono jooju léeg-léeg nga mu ne da nga gis sëriñ boo xam ne buy wax ci suuf lay wax, nga jàpp ne kii sëriñ la, fekk jubluwu ci loola, mais nit ñi la bëgg a nax, njab la bëgg ñu ne kilifa la. Léeg-léeg da nga si gis koo xam ne dafay dëddu àdduna, maanaam bañ a lekk yenn yi, wàññi yenn yi, jubluwu ci dara ngir tagg gañ ko ci tagg, mooy diw de ku baax la, diw de ku dëddu àdduna la, diw de borom nangam la. Mu ne danañ dem ba tollu jamono joojeen nag. Léegi nag buñ demee ba tollu jamono joojeen nga xamante ni nit ñi gisatuñ ku leen yar, gisatuñ ku leen defar, mu ne in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bi ma bihi nasa xiyaar, loolu la ca teg, fa huwa sariatu nabii. Maanaam boo demee ba gisatoo ku la yar, koo xamante ne mën nga ànd ak moom, na nga yem ci xiyaaru salaf lañ jàngaloo, mooy salafu saalih, mooy la ma doon wax sànq, mooy ñi nga xamante ni maanaam ñoo jiitu woon lañ doon jàngale. Léegi nag ñoo ñooy ñan? Xam nga buñ la ko waxee tey mën nga jàpp ne maanaam ci xarnu saani ba la wala xarnu saalis ba, mooy ay nit ñu yàgg. Fekk déedéet, bu ñu la salafu saalih mooy ñan, mënoo ci génne Sëñ Tuubaa mi jàll, ci gaa yu baax ñi jàll ña la bokk, mënoo ci génne imam Junaydi, mënoo ci génne imam Xasaali. Nga yem ci imam Xasaali mooy lan? Da ngay jàng ci Masaalik feneen ci buntu mooy baabu tasawuf, mu naan la bokk na ci ponki tasawuf mooy lan? Mooy wujjoo, mooy xiif. Boo demee ba gisatoo ku la yar, fexal tarbiyaal sa bakkan yow sa bopp. Mooy lan? Waxtu xiifal ko. Mooy lan? Bokk na ci ponki tasawuf mooy noppi. Buñ ne noppi nag mooy lan? Fexe ba lépp loo xamante ne amalu la njëriñ nga noppi ca. Maanaam lépp loo xamante ne boo ko waxee du la jëriñ nga noppi ca, mandu ca. Loolu mooy noppi. Waaye nag gis loo xamante ne luy jëriñ la nga noppi ca moom, loolu du mandu, du bokk ci noppi. Kon boobaa dégg nga, moo tax benn borom xam-xam day wax ne ñett yi nit ki war na ko sàmm, mooy kàddoom lépp lu muy wax ne nekk njëriñ, waaye noppeem na nekk fikra boo xamante ni da koy jëriñ, mooy xelaat. Boo noppee na nga wét di xelaat loo xamante ni lu lay jëriñ la. Bokk na ci mooy lan? Mooy lu ñu tudde as saxru, mooy fog guddi. Bokk na ci mooy lan? Wattandi ko li nga xamante mooy biddaa. Boo demee dem ba juróom-ñaari ponk kii yi mu wax la, da nga koy gis. Léegi nag boo demee ba gisatoo sëriñ boo takkoot, na nga dem ci lii mu jàngal la nga def ko, fexeel xiifal sa bopp, jóg guddi, wattandi ko biddaa, dégg nga, maanaam ak yi nga xamante ni maanaam ñoo ci aju. Moo tax maanaam ma ne kon buñ naan la salafu saalih, bu ci génnee ñii ma lay wax, imam Xazali, imam Junaydu, dégg nga, borom xam-xam yi nga xamante ni jiitu woon na ñu ñëpp ca lañ bokk, imam Malik, imam Saafi, ñëpp ca la ñu dugg. Kon boobaa moo tax kon ay baat la yoo xamante ni nit ñi ñu ngi koy jëfandikoo, waaye fekk borom xam-xam yi ñoom kii nañ ko bu yàgg. Su ko defee kon taqsim boobee dafa nekk séddale boo xamante ni xaajale boo xamante ni Après ginnaaw yonente alayhi salaatu salaam la am, ñu ne ñii ahlu sunna lañ bokk, ñii ahlu tasawuf lañ bokk, ñii nangam, loolu ci ginnaaw yonente alayhi salaatu salaam la am, la jóge. Kon boobaa su ko defee kon sànq ñu ngi woon ci tasawuf, maanaam mooy lan? Maanaam mooy sellite. Waaw, xam nga maa ngi koy wax, dama koy faral di misaal. Benn borom xam-xam da koy misaal, yaakaar na Sëñ Tuubaa la sax, day wax ne njëriñu tasawuf bokk na ci mooy gis nga nit ki bu jógee di jëm jëfi lu baax, am na ku koy gaar, am na koy ñëw si xelam naa ko waaw toogal, da ngaa sonn, da ngaa noppalu, bëgg a def nangam. Léeg-léeg da lay dal, léeg-léeg nga bëgg a jug def dara, dam daayira, wala nga jug tudd Yàlla, wala bëgg a julli, loo mën ci def dina am lu ñëw sa xel na la toogal, da ngaa sonn, da ngaa war a noppalu, wala mottali émission bii, wala defal nangam. Maanaam seytaane day ñëw foofu, nga mbëkkanteeg moom, di xeex ak moom, di xeex ak moom ba di ko gañe. Boo jógee songu jëf ji, ba songu jëf ji di ko jëf, mu ñëw sa xel mi ne la gaawantul, dafa am loo lay xaar, te jëf ju baax duñ ko gaawantoo, lu baax kenn du ko gaawantoo. Nga mbëkkanteeg moom ba gañe ko ci loola, bi nga ko jëfee ba pare mu ne la ngisalul, du la bàyyi. Su ko defee nag tasawuf mooy dem ba mucc la ci yii nga xamante ni maanaam jëf ji mën na dem ba pare te mucc du am. Mooy mën nga jug jëf ko gaawantoo ko, jëf ji du baax. Mën nga jug jëf ko te gaawantoo ko, jëf ko jëf joo xam ne jëf ji rafet la, waaye nag lu ñu tuddi arriya ñëw, mooy ngistalu. Bu ñëwee nag jëf ji day yàqu. Su ko defee nag tasawuf ci loolu lay muccal. Moo tax ma ne mooy ak sellite. Moo tax jëf mën na rafet lool te du baax, nit ñi bëgg lool, tagg lool, nit mën nañ ko tagg ci biir mbooloo, fekk jëf ji yàqu na ci jamono jëm koy taggee. Waaw, parce que lu tax bañ na ko jërëjëf rek am na lu mu yëg, loo leen mu yëg nag loo leen moo yàq jëf ja. Moo tax ma ne bëri na lu rafet lool te baaxul. Moo tax am na benn xadis yonent alayhi salaatu salaam di nettali benn waay bu ñëwoon ci Abu Hurayra, fekk Abu Hurayra mbooloo mi am ñu ko wër. Bi mu ñëwee waa ji bàyyi ba mbooloo mi wàññeeku, mu ne mu ñëw jege ci Abu Hurayra na ko dafa am lu ma lay laaj loo xamante lu ma yitteel la. Mooy lan? Dama bëgg nga waxal ma loo xamante ni yonent alayhi salaatu salaam moo la ko nettali, te dafa nekk wax joo xamante ni wax ju tiis si yow la. Maanaam loolu yonent alayhi salaatu salaam nettali wax joo xamante ni wax ju loo amoon solo la, donte lépp am solo, waaye lu la ci gën a amoon solo nga ne nga nettali ma ko, loolu laa soxla. Abu Hurayra wax bi mu koy nettali dafa dem ba commencé, maanaam wax ji lim lay maanaam soxal gi mu ko soxal tax na sax ba maanaam mënu ko wax si saasi, mu jooy na tekk jooy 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 métti ba dalaat, commencé waat ko, mu ñëwaat mu jooyaat jooy yu métti ba dalaat ñetteelu yoon bi mu jooyaat jooy yu métti. Kon da nga xam ne wax ji soxlaan na ko lool. Mu ne ko yonent alayhi salaatu salaam nee na mu jug, maanaam na ko yonent alayhi salaatu salaam nee na ñetti ñii ëllëg yowmal xiyaam bokk nañ ci ñi njëkk dugg safara. Mu ne ko mooy ñan ak ñan? Mu ne ko bokk na ci mooy waa ji nga xamante ni da doon jihaad ci yoonu Yàlla ak jàngkat alquran bi doon jàng, ak waa ji nga xamante da doon joxe alalam. Te pourtant ñetti ñi ñoom la ñuy tagg, mooy jihaadkat bi, mooy kii jàngale alquran, mooy ki wala boo kii jàngale boo waaye kii jàngale alquran ak kii jihaad ak kii joxe alalam. Ñetti ñi ñoom la ñuy tagg. Mu ne ko waa ji nga xamante ni da doon jàng alquran dana ñëw taxaw, suñu borom na ko waaw yow naka nga def ak alquran ji ma wàccoon sama yonantu ba? Mu ne ko doon naa ko jàng de, doon naa ko jàngale de, daan naa ko jàng suba, daan naa ko jàng ngoon. Bu waxee ba pare rek suñu borom li mu ko si tegal mooy kasab tax, maa ngi jégalu si kàddu gi sax, mooy fen nga. Mu ne ko wax nga dëgg, daan nga ko jàng, waaye nag jàng bi bi nga koy jàng leen rek nga ci jublu, mooy lan? Diw ak a mokkal alquran, diw ak a neex baat. Pourtant loolu da nga koy gis léeg-léeg ci tànt yi, jël benn waay ju man alquran ñu jox ko mu jàng ba pare nit ñi tagg ko lool ak a man alquran, nee na ko lii rek nga ci jublu woon. Kon gis nga jëf ja rafet na ci ka bëti nit ñi de, waaye nekkati yàqu na façon kanam suñu borom. Ñu woowaat ki nga xamante da doon jihaat ci yoonu Yàlla, na ko waaw yow naka nga melo, naka nga loo doon def? Mu ne ah man de maa ngi doon jihaat ci yoonu Yàlla, maa ngi doon xeexal diine ji ngir diine ji taxaw. Soo xëy ba pare Yàlla jaaraat fa mu jaaratu ak malaaka yi na ko li nga wax du dëgg, na ko wax nga dëgg. Ma ne ko daan nga jàng, daan nga jihaat ci yoonu Yàlla, waaye na jihaat bi leen rek nga si jubla mooy diw jàmbaar la. Léeg-léeg nit jug di jëf, leen rek la soxla si jëf ji mooy diw jàmbaar la, nit ñi tàgg nañ ko, waaye nag boo xoolee fa kanam borom moom tamit jëf ji yàqu na, parce que lu tax loolu rek la ci jublu. Ñu woo ki nga xamante ni maanaam moo doon joxe alalam, na ko waaw yow sa alal jiñ la joxoon naka nga defoon ak moom? Mu ne ah daan naa ci joxe jirim yi de, daan naa ci joxe faqir yi de, miskin yi de. Soo waxee ba pare Yàlla na ko fen nga, jaaraat fa mu jaaroon. Na ko lu tax alal jiñ la joxoon daan nga ko joxe ci yoonu sun borom, Waaye nag leen rek nga si jubloon mooy diw ak a tabe, diw ak a mën a joxe. Am na koo xamante ne joxe ngi loolu rek la ci jublu. Nga jàngal ñetti ñii, ku si nekk sa jëf tey, jëf ji mënoo jam na jëf ji fii la yàqoo, parce que bu dee alal ji jox na ko, bu dee alquran la ma ngi koy jàng, ma ngi koy jàngale, bu dee jihaat kat bi la mi ngi jihaat ci yoonu Yàlla. Léegi kon fan la yàqoo fan? Loolay njëriñu tasawuf. Moo tax day fexe ba doo yëg jëf ji. Moo tax da ngay jël jëf ji delloowaat ko suñ borom, da ngay xam ne du yow waaye suñ borom la. Waaye da ngay xam ne kon Yàlla suñ borom, li Sufiyanke di wax ne Yàlla mooy jël jëfam ju baax defar ko ba mu baax mu jaarale ko ci nit ki, mu feeñee ci moom ñu koy tagg. Dafa mel ni ma koy misaale, mu ngi mel ni télé bi ngay seetaan rek. Gis nga wax ji ngay seetaan ci télé bi, bu taxee nga naw télé bi, yaa ngi nax sa bopp. Am na koo xam ne bu noppi woon télé bi dootul wax, parce que wax ji jógewul ci moom. Su ko defee kon loolu bokk na ci li nga xamante ni maanaam mooy ak selliteg jëf, mooy selliteg jëf mooy fexe ba jëf ji dootoo ko yëg, waaye da nga ci yëg sun borom. Bokk na ci sellite googeen am na ñu koy misaal, dafa mel ni comme waa ji nga xamante ni dafa yor am mbuusam wala yor ab kalpeem def si ay këyit ba mu fees dell, dugg ci marché bi. Gis nga bu jaaree ci marché bi di dem, kum romb mu xool kalpe bi, bu xoolee kalpe gi lu muy wax rek da koy ñee, parce que moom biti kalpe bi la gis. Ah, diw sangam de ñee naa ko, lu tax kalpe bi mu ngi fees dell xaalis. Gis nga waxam jooju du ko jëriñ mukk, wax jooju nit ñi di ko wax du ko jëriñ, amul dara lu ko si dul jëriñ, lu dul wax ji ci wax ji rek lay yem boobaa. Maanaam ci déggte rek lay yem. Maanaam nit ki ñee na la parce que lu tax sa kalpe bi fees na, xamul lu ci ne, waaye nag moom ñee na la parce que dafa jàpp na xaalis la, waaye nag fekk ay kayit nga dugal ci biiram. Maanaam jëf joo xamante ni àndut ak sellite noonu la mel. Maanaam jëf ji kaw gi rafet na lool, waaye nag biir ga yàqu na, mooy garab gi ren ba yàqu na. Su ko defee nag maanaam biir gi bu xasee ba yàqu rek kon boobaa dootul baax. Su ko defee loolu bokk na ci li nga xamante ni maanaam tasawuf da ci dimbali nit ki, mooy fexe ba nga xamante ni ay jëfam dafay mucc, nga xamante ni day dem ba nga xamante ni lu ñu tuddee ar riyaa mooy ngistal dootu ci am, ndéggital dootu ci am, mooy day jëf te Yàlla tax, waaye dootu jëf ngir nit ñi. Nga xamante ni maanaam ngistal mën na feeñee ci ñetti anam. Seen naa leen doon wax ne ngistal dana feeñee ci ñetti anam. Bokk na ci mooy waa ji daal bu ñëwee ci biir nit ñi, moom la muy def ci biir nit ñi la ko gën a mën a defee, waaye bu wéetee du def dara. Kii Yàlla taxul muy def. Moom balaay mën a téye kurusam di wirda wala balaa bay naafale faw nit ñi teew, muy naafale rakk yu bari, wala boog téye kurusam di tudd Yàlla lu bari, wala boog bu fanaanee foo xamante muy nit ñi fa nekk muy jóg guddi téye kurusam, moom loolu ko tax a jóg. Loolu da ngay xam ne ngistal a góog. Bokk na ca lay tax wane ne maanaam jëf ji ngistal la, mooy waa ji bu jëfee buñ ko taggee mu yokk jëf ji, waaye buñ ko xasee mu bàyyi ko. Kon dalay leer ne kon jëf ji jëfut ko woon te Yàlla tax, mais nit ñi taxoon mu di ko jëf. Bokk na ci ñaar yoo xamante ni mooy ñett yi, mooy buñ la xasee nga bàyyi ko, buñ la taggee nga dolli ko, ñaar yi day wane ne yaa ngi ngistal. Kon ñetti feeñuwaay yi dafay wane ne ngistal mu ngi feeñ ci li nga xamante ni maanaam mooy jëf ji. Su ko defee ne kon lii tax nga mën a mucc ci loola mooy lan? Nattal jëf ji ci ñett yi, mooy na nga yëg ni jëf ji li tax nga di ko def ndigal suñu borom nga ci am. Bu dee tudd Yàlla gi, Yàllaa la digal nga tudd ko, bu duutoon ndigal suñu borom gi doo ko tudd. Kon lu tudd Yàlla gi baax baax baax, lu mu rafet rafet, lu mu neex neex neex, yëg ko ci moom Yàlla, waaye bu ci yëg sa bopp moo la ci dimbale. Bokk na ca mooy na nga xamante ni jëf gii ngay jëf ridallah nga ci sàkku, mooy ngërmande suñu borom. Jëf jooy sàkku ngërmande suñu borom nag doo ci xaar ku la tagg, doo ci xaar ku la xas, parce que Yàlla la tax di def. Kon boo ko ci jubloo rek, kon boobaa da ngay dem ba yemale ki la tagg ak ki la xas. Boo xool ñaar yooyu daanaka amul njëriñ, parce que li leen nit ñi di wax amul solo, waaye yow nit ki yow li ngay jëf te xam ko mu am solo. Damay faral di wax ne dof dëgg weesuwut yow nga xam sa bopp, génn ci mbedd mi ñu naan ah Maamor mii de ku baax la, ak a mën a joxe, Maamor mii de ku ko tooñ mu jéggal la. Waaye Maamor buy wéet tuuti xam boppam, xam na ne moom jéggalekat la wala du jéggalekat. Bu làmbee xolam xam ne moom mii du jéggalekat, génn ñu ne Maamor mii kat ku mën a jéggale la, ku baax la, mu ne xaaral ma bàyyi li ma xam topp li nit ñi di wax, dof weesuwul la la. Moo tax nit luñ la mën di wax peese ko soxor rek, li nga ki nga doon yow xam nga kum doon. Moo tax li leen nit ñi di wax amul njëriñ, mais li nga yëg sa xol loolu am njëriñ. Bu dee baax la yokk ko, bu dee safaan la dindi ko. Su ko defee nag tasawuf da lay yóbbu ci xaal yooyu yéen, da lay dem ba yóbbu la ci ba nga xamante ni dootoo jëf ngir nit ñi, mais da ngay jëf ngir Yàlla sun borom. Bokk na ci mooy da ngay yëg ne jëf ji kenn amul fayam ku dul sun borom. Parce que bu dee da nga jóg maanaam di tudd Yàlla wala di liggéeyal sa borom si sa doole wala di jàng alquran wala di naafile, lu mu mën a doon, na nga xam ne payoor bi nit ñi yoruñ ko, Yàllaa ko yor. Léegi nag ñett yi boo ko ci nattee kon boobaa nag da ngay wan gannaaw nit ñi, li Sëñ Tuubaa di wax ne tar ko tifaati mooy wan nit ñi gannaaw, waaye nag da ngay jublu sa borom nga xam ne Yàlla rek lay ñor.
Su ko defee da ngay xam ne jëf ji Yàllaa maanaam ndigal la gu jóge suñu borom, da ngay xamante ni jëf ji ngërmande suñu borom nga ci sàkku, waaye nag da ngay xam ne jëf ji kenn amul payorom ko du suñu borom. Su ko defee nag tasawuf da lay yóbbu ci lii. Moo tax ma ne tasawuf dëgg buñ ko wax mooy ak sellite, te sellite mooy lii, mooy li nga xamante ni day fexe ba nga xamante ni jëf ji dafay mucc. Su ko defee nag kon loolu bokk na ci ponk yi, sart yi nga xamante ni maanaam mooy tasawuf. Mu des beneen partie bi mooy Cheikh Moussa ak tasawuf. Maa ngi koy wax ci njëlbeen gi, ma ne man nañu wax ne Cheikh Moussa mooy tasawuf, waaye duñu wax sax ne Cheikh Moussa ak tasawuf. Bokk na ci mooy tasawuf, gis nga mooy li ma doon wax sànq, dafa feeñ ci ay jëfam. Maanaam da ngay jëf te Yàlla tax. Jëf te Yàlla tax mooy lan? Li nga waroon a nëbbu ngay feeñal, li nga war a feeñal ngay nëbbu. Nit ñi nag sens contraire bi la ñuy def. Gis nga li ñu war a feeñal la ñuy nëbbu. Mooy lan? Jëf ju bon ji la ñuy feeñal, te jëf ju bon moo waroon a nëbbu. Jëf ju baax ji ñu nëbbu ko parce que moom moo waroon a nëbbu, parce que lu tax nga nëbbu ko mooy tax ngisal dënc. Nit ñi noonu la ñu waroon di doxalee. Mos na def moom Cheikh Moussa daan na def, daraan toog ba guddi jot, léeg-léeg timis gi maase, mu woo kenn ci taalibe bi jox ko li nga xamante ni maanaam mooy ab dund. Mu wër si kër yi, léeg-léeg masala tey mu jox la saako daaru, nga dem ci buntu kër jàmbur nga teg ko fa. Nga xamante ni waa ji wala boog danaa jiital taalibe bi sax ne ko demal nga xoolal ma dëkk bi ñi nga xamante ni seen dund manqué na, rawatina waxtu yi nga xamante ni mooy waxtu lool li. Mu dugg si taalibe bi ñëw, bu taalibe bi ñëwee xool kër yi léeg-léeg, wala kum ci mën di yónni rek, bu ñëwee xool kër gi, xam nga léeg-léeg nit da nga koy xool xam ne kii mu ngi si situation donte waxul la ko. Su ko defee nag mu ñëw, bu ñëwee ne ko ah kër diw sàngam de yaakaar naa ne dund ga manqué na de, nga xam ne da ngay ñëw mu jël saako bàyyi ba timis jot, mu dina jël saako nangam nga yóbbu ko. Boo ko yóbboo bàyyi ko fa teg ko fa, nga xamante ni borom dafa xëy suba rek gis ko. Waaye nag lii tax moo xam ne Cheikh Moussa la, parce que day xam ne jëf ju mel nii ku mel ni Cheikh Moussa moo ko daan faral di jëf. Loolu moo tax nit ko xam ko. Loolu mooy jëf te Yàlla tax. Moo tax ma ne Cheikh Moussa mooy jëmi tasawuf. Waaw, xam ne wuuteeg jamono ji nga xamante ni léeg-léeg nit dana la bëgg a jox nga romb ko si, mais damay la diw sàngam bu ngoonee jotee ñëw ma jox la nangam. Moom dafa muccoon ci loolu, nga xam ne dafay jëf comme ni ko borom bi subhaanahu wa taala digalee, nga xam ne day def kama ra'aytu naasa, du def kama ra'aytu naasa yaf'aluuna, waaye da koy jëf comme ni ko borom bi subhaanahu wa taala digalee. Bokk na ci mooy Cheikh Moussa yeggoon na ci li ñu tuddee xaqa tuqaat yi, mooy dëggi-dëggi ragal Yàlla. Te gis nga tasawuf dafay yóbbu nit ki foofee, mooy ragal Yàlla, nga xam ne day yegg ci dëgg-dëggi ragal Yàlla. Da ngay dem ba ci yi nga xamante ni nit ñi sax defuñ ko muy bàkkaar wala defuñ ko muy ñaawteef, da ngay jël jombale ko sa bopp. Moo tax waa ji dëgg day dem ba jombale yenn yi boppam. Mos nay toog moom Cheikh Moussa jël ay ganaar yar ko ba mu bëri, mu jox ko kenn ne ko dama saraxel ma ko. Ñu laaj ko lu waral loola, mu ne seetlu na ne te lu ragal naa ñu ndaw ñi si jaar bëri nañ. Mas na toog, mas na seetlu bi mu nekk xale, mas nañu fekk ganaar gu nen, ñu jël neen yi togg ko si jamonoy ndaw, jamonoy xale, lekk ko. Mu ne loolee topp, maanaam loolee nga xam ne jëfandikoo ko ci waxtu ndaw, nga xam ne ñu naan xale dara alalu Yàlla laak xale, nga xam ne ku dee jaar na ci jëf joojël la, moo tax mu jël ganaar yi yar ko ba màgg mu saraxe ko. Moo tax ma ne dafa yeggoon ci digg ñombaxtalu ragal Yàlla. Loolu ñombaxtalu ragal Yàlla, te man mi sax li ma def lu mel noonu kenn xamu nu mu toll. Waaye nag ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, te loolu nag mooy dëggi-dëggi ragal Yàlla. Moo tax gis nga boo ko xoolee Cheikh Moussa, boo ko nattee ak sufiyanki démb yi, buñ la ko leel niroole rek da nga naan moom la. Waaw, nga xam ne loolu kon mooy dëggi-dëggi ragal suñu borom. Am na ko ñoo Asanu Basari yu benn sufiyanke la boo xamante ni bu ragal suñu borom la, nga xamante dafa bokk ci kibaaru taabiin yi. Dafa mos a toog dégg si bee jamono dëkk bi mu nekk, mu ñu ne ko dëkk bi de am na xar muñ fi sàcc, yóbbu xar mi. Biñ sàccee xar mi, waaye ragal Yàlla yegg na ci sol ay dàllam di wër di laaj si dëkk bi xar ñaata at la mën a dund. Masalan tey ñu ne ko xar 20 ans lay dund, nga xam ne maximum 20 ans du ko weesu, xar du ko weesu. Mu toog 20 ans lekkut yàpp xar. Ñu ne ko lu tax? Mu ne day bañ a dajeeg yàpp xar mañ sàccoon mu di ci lekk, ngir ragal Yàlla yegg na foofee. Am na ko ñu wax Abu Yusuf Saamin, dafa toog ba si yàgg di tuub, di jéggulu, di jooy. Ñu ne ko waaw lan la, lu waral lii?
Mu ne dafay ragal ne maanaam weenu yaayam wam nàmpoon, yaayam mos na lekk loo xamante ni lu ko lewul la, mu nàmp ci meew mi. Moom loolu moom la tuddee ab bàkkaar moom. Nga xam ne ñii moo tax ma ne kon gis nga li ñu tuddee xaqa tuqaati yi fa lañ tolloon. Cheikh Moussa ci lu mel noonu ca la tolloon. Moo tax ma ne la boo ko nattee góor Yàlla démb yi dañuy bokk même mbalka. Moo tax kon ma ne tasawuf Cheikh Moussa mooy jëmee tasawuf, maanaam Cheikh Moussa ak tasawuf moom du wax sa, waaye Cheikh Moussa mooy jëmee tasawuf. Kon nga gis na kon gis nga ragal yàllaam gi fu mu yeggoon. Waaw, nga xam ne li nga xamante ni moo tax damay faral di wax ne aarif day toll foo xam ne dootu toll toog ci ragal Yàlla, mooy dafay tudd toog ci jombulu, mooy jomba def yenn yi. Mbir mën na la dagan sax nga jomb koy def yow, nga jombale ko sa bopp. Foofu la toll moom Cheikh Moussa. Am na benn waay bu mës a ñëw ci moom. Gis nga tasawuf dafay jural nit ki wakil, wakilu suñ borom. Nga xam ne da ngay yëg ni nit ñi mënuñ dara, nit ñi waasita lañu wala mu sabab lañu, ay asbaab lañu, waaye mu sabab kenn la mooy suñ borom. Benn waay ñëw na ci moom ne ko sëñ bi, ah man de fu mu toll nii dama la bëgg a jëndal nangam, defal la nangam, defal la nangam. Cheikh Moussa ne un rek. Bi mu ñu waxee loolu ba dem, Cheikh Moussa ne bu paree da koy wëri feneen de, am na ko yor mbir yi moo ko koy jox. Xam ne maanaam wakkilu suñ borom mooy loola. Nit mën nañoo ne la dinaa la defal nangam, dinaa la defal nangam, nga gis ne moom mi di la ko wax mënu ci dara, waaye dafa am kum yaakaar, kookee na ngay yaakaar yow. Moo tax da ngay gis ne kon mbir yi sabab la, donte am na fi muy jaar waaye sabab la, waaye al mu sabab mooy sun borom. Moo tax dafa nekkoon koo xamante ne ku wakkiloon sun borom la ci léppam, maanaam dafa jëloon dundam lépp wakkil ko li nga xamante ni maanaam mooy sun borom. Moo tax nit loo koo xamante ni boo ko nattee ak sufiyanke yi wala tasawuf rek da nga naan mooy jëmmi tasawuf, waaye doone Cheikh Moussa ak tasawuf. Bokk na ci ay jëfam mooy nangu dogalu sun borom, maanaam nangu dogalu Yàlla nga xamante ni mooy léppi tasawuf. Gis nga tasawuf jeexital bi mooy dëppoo Yàlla si dogalam, mooy bu neexee ak su naqadee. Da nga yëg na lu Yàlla def mooy li gën. Moo tax daan na wax ni képp ku bëgg loo bëgg Yàlla defal la ko, lu Yàlla dogal na la neex. Képp ku bëgg loo bëgg Yàlla defal la ko, lu Yàlla dogal na la neex. Léegi nag dogalu Yàlla googee damay faral di wax ne sax lépp yiw la, musiba amu ca. Moo tax dégg nañ ko ci kaset muy wax dem ba ci kanam mu ne xaw ma lu tax Yàlla lu ma neex rek lay def, xaw ma lu tax Yàlla lu ma neex rek lay def. Ma ne déedéet, du Yàlla lu ko neex la koy def, waaye Cheikh Moussa moo toog ci lu Yàlla def neex na ko. Waaw, loolu lañ koy dégg, maanaam moo toog ci, parce que amul kenn koo xamante ne nii laa ko bëggee Yàlla defee ko noonu. Waaye ne da ngay toog ci defar sa bopp, defar sa xol, defar sa jikko, boobu Yàlla defee nga ne lii a gën. Moom ci tolluwaay boobu la toogoon. Te looleen mooy doxinu sufiyanke yi. Moo tax sufiyanke dañuy wax ne tasawuf nit ki day yegg ci foo xamante ni in kaana saxiixan laa yatamana maridan. Da ngay yegg foo xamante ni boo wiree doo bëgg a feebar, soo feebaree doo bëgg a wér, soo amee doo bëgg a ñàkk, soo ñàkkee doo bëgg a am, soo lafañee doo bëgg a dox, soo doxee doo bëgg a lafañ. Muy wax ju compliqué nag, waaye dafa neex a dégg. Li ñu la bëgg a jàngal fa mooy lan? Xanaa xam am na koo xamante ni wér moo gën ci moom wéridi, am na si koo xamante ni wéridi moo gën ci moom wéram, am na koo xamante ni bu wéroon tey tojaange rek lay def. Kii feebar a gën ci moom ak wér, wér goo xamante ne bàkkaaru kese ngay dund, feebar a gën ci yow. Am na si koo xamante ni am ay tànk moo gën ci moom ñàkk tànk, parce que tànkam dana ca dox lu baax, dana ca wax lu baax, dana ci jëf lu baax. Waaye am na si koo xamante ni ñàkkoon ay tànk moo gën ci moom, parce que lu tax tànkam Yàlla fa muy dox fa mu jëm du baax, lam cay dox du baax. Kon kii ñàkk tànk moo gën ci moom. Moo tax ma ne kon lu Yàlla def dafa gën. Ci misaal rek, exemple tey am na ko ñu wax saxlab jamono yonent alayhi salaatu salaam, benn waay la bu ñàkk, amutoon dara, daraan julli ji sa jàkka ja. Waaye nag benn jour yonent alayhi salaatu salaam gis na saa bu jullee rek balaa ñuy buñ sëlmalee rek mu dem, nga xam ne dafa yàkkamte. Yonent bi xool ko xool ko ba si kanam mu laaj ko ne ko waaw lu xew lan la? Mu ne ko fu mu toll nii de dara yoruma ko sama kër, yére bii ma sol sax bi muy ñëw sama soxna si moo ma ko abal. Waaw, ñaanal ma Yàlla sun borom may ma alal. Yonent bi ne ko ah te nga nangu la Yàlla def rek sa ñàkk. Mu ne ko ñaanal ma Yàlla rek su ma amee doole. Xam nga nit rek léeg-léeg di nga mébét loo xamante ni bu la ko Yàlla mayee sax doo ko def. Maanaam fàtte dafa yomb. Maanaam jàpp ne na alal ji bu ñëwee dina ci mën a jëriñ boppam, jëriñ ci diini ji. Waaye nag topp yonent bi ñaanal ma Yàlla rek, ñaanal ma Yàlla rek, yonent bi ñaanal ko Yàlla. Ñu toog tuuti alal ji bëri, dem tuuti alal ji di yokk juróomi waxtu yi, mu jig alal ji bëri na ba mënta julli ji juróomi waxtu yi si jàkk ja, mu bàyyi benn bi. Alal ji di gën di yokk. Moo tax xam ne seytaane ak a yéebe.
Demaat ba si kanam tusubaar la bàyyi woon, bàyyi waat na tàkkusaan, léegi timis ak gaye subaa des. Demaat ba si kanam alal ji di yokk, bàyyi na timis, ñaari waxtoo des. Alal ji di yokk, bàyyi na gaye, benn waxtoo des. Alal ji yokk, bàyyi na suba. Alal ji di yokk ba xajutu ci dëkk ba mu nekkoon, mu dem ca àll ba sanc fa saaru xur nekk fa. Nga xam ci ajjuma ajjuma lay julli ji, dem ba jëmmi jamono nag maanaam ñëwatu sax ajjuma, xam ne toog kenn gisatu ko. Ñu toog ba benn ajjuma, toog ba jëmmi jamono, yonent alayhi salaatu salaam laajte na ana Saxlab, gaa yi ne ko mu nga bërëb sàngam. Mooy leen yónnee leen fa ne ko asaka jot na, waxtu asaka jot na. Ñu yónni ay nit ñu dem ci moom, ñoo ne ko ah yonent alayhi salaatu salaam nee na asaka jot na de. Moo xool alal ji, waaye wala alal ju bëri ji, bëri gi mu bëri tax bi mu ko nattee, masalan tey xam nga asaka moom liñ ci xam mooy ay 50 000 ak yi nit ñi xam, waaye bi mu nattee asaka ji masalan tey ñu ne mën na ay millions millions yu bëri ci moom nag. Mu xool xalaat ba si kam la dem leen ngeen wax yonent bi ne ko dinaa ci xalaat ci asaka ji. Ah gaa yi ñu wax ko yonent bi mu ne Saxlab bu wax la, ñu ne ko waaw, mais leen ah Saxlab de alalam fi mu toll nii Yàlla soxlaatu ko. Ñu daggu sànni. Ababacar toog xalifa, waaye xam nga rëccu na, rëccu wees na. Mu indi asaka ji Ababacar, Ababacar na ko alal ji yonent bi soxlawut, Ababacar soxlawut ko. Ababacar faatu. Omar toog, mu andil Omar asaka ji, Omar na ko asaka ji yonent bi soxlawut, Omar soxlawut ko. Gis nga kii kon fan la mujjee perte. Te gis nga dafa nekkoon ko ñàkk, ndekete ñàkk gaa gënoon ci moom. Moo tax sànq ma ne li Sufiyaan ki doon wax naan nit ki bu ñàkkee du bëgg a am, parce que day xam ne jëmmi ñàkk gi moo gën ci moom. Bu amee du bëgg a ñàkk, waaye day xam ne jëmmi am gi moo gën ci moom. Waaye nag bu feebaree du bëgg a wér, waaye day xam ne jëmmi feebar gi moo gën ci moom, day xam ne lu Yàlla def moo muy li gën. Ku mel ne Ousmane mooy sens contraire bi, moom Yàlla da ko dénkoon alal. Jamono xilaaf Ababacar maag maanaam dëkk bi bekkoor ba nit ñi ñëw ci Ababacar ne ko dëkk bi bekkoor nañ de, nit ñi amuñ dara de. Ababacar ne leen muñ leen. Ñu toog ab diir, ab njëgg ñëw màkk fekk seen Ousmane ko moom. Njëgg mooy gëlëm yu bari. Commerçant yi ñëw dajee ci moom na ko ah dañoo ñëw pour nga jaay ñu njëgg bi. Léegi daal comme fu mu toll nii gëlëm gu doon jar dërëm, léegi mën nañ la ko def ñaar dërëm, comme que fu mu toll nii bekkoor dafa am. Seydina Ousmane ne leen gis naa njëggu ëpp googa. Gaa yi ne ko ah, mu ne leen waaw. Ñun mu ne leen, ñu ne ko ah déet, dëkk bi ñun rek fi commerçant moom, kan moo la war a mën a fay lu ëpp loola? Gaa yi ne ko léegi kon gëlëm gu nekk ñetti dërëm, muy leen déedéet, gis naa njëggu ëpp googa. Gaa yi ne ko gëlëm gu nekk ñeenti dërëm, muy leen déedéet, gis naa njëggu ëpp googa. Gaa yi ne ko gëlëm gu nekk juróomi dërëm, muy leen gis naa njëggu ëpp googa. Gaa yi ne ko déedéet, loolu nag mante ne, te ñun fii lañ mën a yem. Muy leen loolu rek ngeen mën a fay. Gaa yi ne ko waaw. Muy leen sama alal ji jël naa ko jox ko faqiir yi. Ñu ne ko waaw, njëg gi mooy lan? Borom bi subhaanahu wa taala nee na man jaa bil hasanati fa lahu ashru amsaaliha, boo ma joxe benn ma fay la fukk. Mooy leen kon njëggale moo gën a foor seen bos. Kon da ngay gis ne kii ama gënoon ci moom, parce que lu tax alal ji jël na ko def ko si yoonu suñu borom. Kële ñàkk a gënoon ci moom parce que alal ji da ko sànq. Moo tax kon ma ne Cheikh Moussa dafa yeggoon ci nga dégg mu ne ko mooy li Cheikh Moussa tënk ne képp koo xamante ni lépp maanaam ku bëgg dara, lépp loo bëgg Yàlla defal la ko, lu Yàlla dogal na la neex. Ma wax loolu, maanaam loolu mooy lu Yàlla dogal na la neex ci yow. Waaw, am na si koo xamante ni gaañu gim gaañu moo gën ci moom. Am na si koo xamante ni problème tànk bi mu am problème tànk moo gën ci moom te xamul ko. Waaye nag nit la Yàlla bind na ak manquité te xamul ne maanaam lii nii mu faatoo moom moo gën ci moom mu wér. Am na ci benn buur ci buur yi kasaalika, buur bu amoon alal, buur bu amoon doole, benn jour dafa toog ñoo di toog ci sièsam rek, sièse bi képp ko, baaraam sànq lañ bi dagg. Fekk am na benn waajum daan toog di waxtaan ak moom, mu woolu ko mu ñëw, mu ne ko ah man ne dama doon toog ci sièse bi rek sama baaraam sànq lañ bi dagg. Waajo ne ko ah Yàllaa ko dogal. Buur bi mer, parce que lu tax buur bu toll ni moom waxoo ko lu doo ko lu dul Yàllaa ko dogal, waroo ko wax ne ko massaak ah lii warul woon a dal ak yu ni mel ne, waaye naan ko Yàllaa ko dogal. Mer na, nañ jël waa ji tëj ko. Ñu jëm jël waa ji tëj ko. Ñu dem ba jëmi jamono buur bi si boppam génn di doxantu ci mbedd mi, ci àll bi, dajeeg benn mbooloo. Mbooloo mi jàpp ko. Bi ko mbooloo mi jàppee nag dañ ko war a sacrifier. Biñ ko jàppee dem ba di ko war a sacrifier, ñu xool cër yi mu manqué, te mbooloo mi ndekete ku cëram manqué ñoom mënuñ ko sacrifier, baaraam bi dagg. Ñu bàyyi ko mu dem. Buur bi ñëw ak tiitaangeem, bi mu ñëwee toog, waaye comme que da daan faral di am comme daan waxtaan, léegi nag mu ne nañ dem tijji waa ji mu ñëw. Ñu dem tijji waa ji, waa ji ñëw, waa ji ñëw toog, mu ne ko lan la? Mu ne ko ah man de dama génnoon ci àll bi doon doxantu, am mbooloo dogale ma, jàpp ma, bëgg may def sacrifier.
Biñ xoolee sama cër yi, sama baaraam bi dagg. Bi sama baaraam bi daggee, ñu ne duñ sacrifier koo xamante ne baaraamam dafa dagg. Waa ji ne ko waxoon naa la li Yàlla dogal dafa gën. Sa baaraam bi bu daggutoon sa bakkan bi du ko fekkee. Sa baaraam bi moo sëfe sa bakkan bi, ndekete dagg gi Yàlla dagg baaraam bi moo sëfe bakkanam. Waaye yemul fa, mu ne ko xanaa xamoo man tëj gi ma tëj moo gën ci ma. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko xanaa xamatul ne, xanaa xamoo ne boo ma tëjutoon jour ba mën naa ànd ak yow bañ la jàppee say cër manqué wut, samay cër manqué man dañ ma sacrifier. Moo tax su ko defee ma ne kon tasawuf Cheikh Moussa dafa toogoon ci lu Yàlla def mu neex ko. Moo tax nga dégg mu ne xamul lu tax Yàlla lu ma neex rek lay def. Dégg nga, xamul lu tax Yàlla lu ma neex rek lay def. Mu ne déedéet, du Yàlla lu ko neex la koy def, waaye Cheikh Moussa moo toog ci lu Yàlla ne, lu Yàlla def neex na ko. Moo tax kon jëmm la joo xamante ni boo ko nattee ak gaañu baax ña, mooy gaañu jiitu ña, da ngay xam ne moom la. Boo ko nattee gaañu baax ña da ngay xam ne moom la. Boo ko nattee gaañu sufiyanke da ngay xam ne moom ñoom benn jikko lañ. Xeetu dund yooyu daan nañ ko dund. Am na ko mos a ñëw ci toolu ñàmbeem moom Cheikh Moussa, xam ne fekk ko fekkee ne ñëw rek di gas di gas di gas di gas, benn waaye ñëw fekk ko fa ne ko waa yow li ngay gas yaa ko moom. Mu ne ko ñàmbi gi ñàmbi sëñ bi la, te sëñ bi sëriñu ñëpp la. Waa ji ñëw wax ko sëñ bi Cheikh Moussa. Cheikh Moussa na ko wax na dëgg de, sëriñu ñëpp la. Moo tax gis nga lépp lu mu la wax ci kàddoom, boo ko xoolee ci jëfam da nga ko fay fekk. Gis nga yërmande gi dafa feeñ ci waaja. Moo tax biñ ñëwee ne waa ji ñëwee na ko ah diw sangam de si ñàmb ji laa ko fekk muy dagg, mu ne ko li waral li, mu ne ma sëñ bi ko moom, te sëñ bi sëriñu ñëpp la. Moo tax ku yaatu woon yërmande la, ku yaatu woon garab la. Nit la woon koo xamante ni daal jikkoy tasawuf joo làmb rek boo ko làmbee ci moom daj ko. Cheikh Moussa alalam daanu ko fekkee. Am na benn taalibeem bu ñuy wax si Ibrahima Cissé, mu ngi koy nettali, yaakaar naa kaset yi ku koy dégg da nga ko dégg. Mu ne bi Cheikh Moussa wàcc liggéey jooyu ma ko ak bëti bopp, waaye jooy naa ko ak bëti xol. Waaye mu ne damaa dem ba jëmmi jamono ba ci yaakaar naa saraxam ba, mu ne ma ñëw ci jotaay bi fekk ña nga xamante ni Cheikh Moussa ñoom ñoo daan wër Cheikh Moussa, Cheikh Moussa daan jël alalam di leen jox. Mu ne bi ma leen xoolee nag ma gis nañu tey amul kenn ku leen jox, mu ne ma am ñëwent si ñoom sala sama rongoñ tuuru. Moo tax ku yaatu woon li nga xamante ni maanaam mooy kii la garab, maanaam ku yaatu woon, maanaam Cheikh Moussa jëmmi yërmande la woon. Moo tax ma ne kon Cheikh Moussa mooy jëmmi tasawuf moom. Boo ko lambee maanaam mooy tasawuf ak selli tëggeeg lépp, boo ko lambee da nga koy daj ci biiram. Su ko defee nag bokk na ca la ñu ciy dimbale ci moom mooy bu wax jotee nañ ko jox ñi ko mën a waxee. Waaw, parce que lu tax gis nga nit Yàlla ki ko mën a jàngale mooy ki mën a wax lu leer. Waaw, ni moo tax daan na wax ne ñetti kàddu yi daan na ko wax ne bu wuti xam-xam jotee ñi am xel nañ ko wuti, parce que ku am xel moo mën a sàkku xam-xam. Bu wax jotee nañ jox fas ñi fasaxa mën a wax, waaye nag bu joxe xam-xam jotee nañ jox ñi am xikma mën a joxe ko. Gis nga ñett yi dafa mat a bàyyi xel. Gis nga dafa bokk ci fasaxa mooy li ngay wax na nekk njëriñ awalan. Léeg-léeg xanaa xamoo nit dina wax mën a wax te du am fasaxa. Nit dina maanaam dina am fasaxa te du am xam-xam. Nit dina am xam-xam te du am fasaxa. Nit dina bëri wax te waxam du jëriñ. Yooyu yëpp dafay feeñ. Su ko defee nag maanaam kii jottali Cheikh Moussa wala ku mel ni Cheikh Moussa dafa war a nekk koo xamante ne ku am fasaxa la, ku waxam di jëriñ la. Moo tax ñu mel noonu lañ soxla. Léeg-léeg dafa bokk ci fasaxa mooy li ngay wax donte njëriñ la, place bi nga koy waxee da koy laaj. Am na si koo xam ne benn discours am rek la am, fu mu dem moom lay discours, bërëb bu mu dem bi discours boobu lay discours. Te léeg-léeg nag fa mu koy dugal du fa, donte njëriñ la, waaye nag place bi nga ko teg moo du place am. Ki ngay waxat ki mu doon fi mu toll, Yonent alayhi salaatu salaam daan wax ne xaatibu naas bi qadri uqulihim, wax leen nit ñi fi seen xel toll. Nit ki booy wax moom da ngay wax fi xelam toll. Am na koo xamante ne xale la, nooy waxee ak moom. Am na koo xamante ne xelam màggul lool, nooy waxee ak moom. Am na koo xamante ne xelam nàcc na. Ku si nekk dafa am niveau booy waxee ak moom. Bokk na ci fasaa mooy exemple tey léeg-léeg mën nga dem benn kër ne salaamaaleykum, ñu ne maaleykum salaam, maa ngi koy wax jamono jee, nga ne góor gi lay laaj, ñu ne la mu ngi ci biir, nga dugg waxtaan moom génn. Waaye nag tey boo demoon ba Touba wala nga dem ba Kaolack wala nga dem ba Tivaouane, fekk xalifa bi toog nga ne salaamaaleykum maaleykum salaam, nga ne góor gi lay laaj, doo ko gis, parce que place ba laajut góor gi. Lu mu laaj sëriñ bi la laaj, lu mu laaj xalifa bi la laaj, donte góor gi la. Moo tax nit ki place bi dafa am lu muy laaj. Moo tax wax dafa am ñu ko war a yóbbu, ñu ko ku ko war a wax.
Su ko defee nag yii dafa nekk yoo xamante yu mat a bàyyi xel la. Moo tax Cheikh Moussa gis nga buñ ko joxee nañ ko war a joxee, ku ko gis rek bëgg ko. Daan na wax ne ku ma xam doo ma yeb, parce que njëriñu kese la. Ku ma xam doo ma yeb, waaye dem na ba képp ku ma yeb ci samay taalibe ngay may yebee. Yooyu yëpp dafa nekkoon wax yoo xamante ni ay waxam lañu woon. Moo tax jëmm la joo xamante ni mbaax la, njub la, yiw la, te mboolem jikko joo jàng ci téere tasawuf boo ñëwee fekk ko si ay jëfam, boo ko natt si ay jëfam da nga ko fay fekk. Su ko defee nag muy koo xamante ni kon da ko wax dëgg Yàlla njëriñ la boo xamante ni bu ko jamono yëpp xamoon na ma ko waxee woon, àdduna dafay nekk lem. Demoon na ba nga xamante ne xàmmeetut ku baax, xàmmeewut ku baax ak ku bon. Léeg-léeg daraan jël alalam di jox, ñu ne ka diw sangam de ku la bañ la, ma naan le bu leen mu wutal noonu. Waaw, na diw sangam de, ma ne bu leen mu wutal noonu. Cheikh Moussa xàmmee wutoon noonu, waaye nag dafa daraan xoole nit ñi kem ni leen Yàlla sàkkee. Comme nit ki xoolee ko kem Yàllaa ko sàkk, boo ko xoolee noonu rek doo noonoo ak moom. Su ko defee ne kon loolu moo doon jikkoom, loolu moo doon dundam. Te it bokk na ca mooy ku amuloon nit ñi njëriñ la. Waaye waxuma la njëriñ nit ñi sax, waaye nag mboolem lu Yàlla sàkk da la amuloon njëriñ. Boo ko lambee ci ay jëfam rek da nga koy daj ci yu bëree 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 bëri. Moo tax kon jëmm la joo xamante ni daal boo ko nattee ci alquran moom la, boo ko nattee ci hadis moom la, boo ko nattee ci waxu góor Yàlla yi moom la. Moo tax Cheikh Moussa njëriñ la biir, njëriñ la biti. Su ko defee nag képp koo xamante ni yaa ngi koy dégg ci anam boo xamante ni nekk noona, solo sa dàll ca dem ca ñam yar. Li may faral di wax, maa ngi koy wax kerek, ma ne dafa bokk ci mandute boo déggee ci mbir loo xamut, demal fa mu cosaana nga dax dem fa nga laajte ji ko foofa, parce que nit ñëpp yemuñ. Jamono yonent alayhi salaatu salaam lu mel noonu amoon na. Am na koo xam ne tey ji boo dajee woon moom doo bëgg islam. Tey ji mbedd mi boo fi génnoon di nga daje jullit boo xamante ni mu ngi mandi ba ne tërët, kii boo dajee moom doo soxla islam. Am na jullit boo ki ñuy wooyee jullit, am na koo xamante ni njaalukat la. Est-ce que kii ngay àtte jullit ñi? Te mbooloo moo gis lu mel noonu am na ca. Maa ngi koy wax, mu ngi mel ni tey Cheikh Abdou Khadir Jilaan lu mel noonu daloon na ko. Moo tax gis nga taalibi du ñëpp a yem. Gis nga juróomi nit ñu dajee rek fa wuti am, waxuma la 10 nit, 20 nit, 40 nit, fa wuti am. Léegi nag dafa bokk ci mandute mooy bul jël li ñu tuddee kulliya atte ko ci juz'iya, atte ko ci kulliya. Mooy fexeel ba nga xamante ne base ba fa mu amoon nga dem fa wër fa, wër lu bari nag, mooy tax nga xam, mooy tax nga mën a dajale, mooy tax nga mën a atte. Moo tax maa ngi koy wax ki rek, ma ne tey boo duggoon Saalum wala boog masalan tey exemple nga dem benn gox, nga dugg ci kër añee fa maafe, duggaat ci kër añee fa maafe, duggaat ci kër añee fa maafe, nga génn ne waa Saalum yëpp maafe lañ togg, ko bokk ci mandute, parce que dajoo ko, donte yow maafe rek nga fa lekk. Mbooloo moo gis, ndaje moo gis am na ñu mel noona. Moo tax taalibe bi du ñëpp a yem. Mbooloo moo gis bu xasee ba am juróomi nit rek taxawal teeyal yow. Léegi nag xoolal fa ba mbir ma boo soso nga dem fa laajte ji fa, gëstu fa, loolu mooy ak mandute. Cheikh Abdou Khadir Jilaani mos na dajale ay taalibeem, war na la taalibe yi bokkuñ ay tolluwaay. Mu ne leen bool bi de mu ngoon ci saal bi, muus mën a fekk na ko fa lekk ko. Bi mu waxee loolu yenn ci taalibe yi di jooy, yenn yi na teg, te pourtant ñoom ñëpp mooy seen sëriñ. Léegi nag ñenn ñoom li leen jaaxal mooy lu tax taalibe yi di jooy, parce que bool boo xam ne dañ ko dugal ci saal kese, ñu ko saal muus mu dugg fa lekk ko kese, ñu war a mën a wutiwaat beneen ñoom toggiwaat ko, lu ci jar jooy. Cheikh Abdou Khadir Jilaani ne leen déggu leen wax ji de, mu ne leen bool bi mooy xol, ñam wu ca dugg, ñam wu ca dugg, maanaam bool bi, maanaam saal bi mooy xol bi, kon laay bëgg a wax. Waaw, bool bi mooy ñam wacc, maanaam jëmi bool bi mooy ñam wi ci nekk, mooy jëf ju baax juñ ci dugal. Muus mi dugg ba lekk ñam wa nag mooy ngistal, mooy jëf ji jëf nañ ko ba mu baax teg ko ngistal ñëw yóbbu ko. Nekkati gis ñii soog a dégg la ñee la sëñ Abdou Khadir Jilaani waxoon. Moo tax ma ne taalibe yi ñëpp yemuñ, nit ñi ñëpp yemuñ, dañoo wutante. Su ko defee nag kon mbooloo moo gis lu mel noonu am na fa. Waaye nag ñu xam ne daal Cheikh Moussa daal nitu Yàlla la, njub la, ku baax la, te lépp diine boo ko ñëwee ci bërëbam da nga ko fa fekk. Te loolu ca la yar li nga xamante maanaam mooy njabootam ak mag ñi nga xamante ne ànd na ak ñoom. Waaye waxuma la kuy jëriñ nit ñi, waaye kuy dem bay jëriñ mala weesu na nit ñi. Naam, ki sañ a taxaw bërëb yaroo fa, màggee fa, nga yaru ci biir ay nit, nga taxaw ne mosumaay mooy Yàlla, ña ko fekk ko démb ñëpp ne tekk, kenn waxut, kii mbaax la, waaye mbaax la biir, mbaax la biti. Su ko defee kon Koo koy Cheikh Moussa, koo koy njub. Te lépp lu diine tere tere na ko, donte Maam Mor ca nag, waaye lépp lu diine tere Cheikh Moussa tere na ko. Daan na wax ne sama taalibe ngoog, lépp lu ñu tere saayiratan ak baatinatan du ngeen ko fekk seen biir. Vérifié leen lu ngeen li ñu tere ci saay da ngeen ko fekk si ñoom, li ngeen di tere ci baatin du ngeen fekk si ñoom. Léeg-léeg nag taalibe ku mel ni Maam Mor mën na ñëw doy waar, indiwaale jikkoom. Kooku nag léeg-léeg mën na laaj temps bu yàgg. Mu ngi mel ni malade bi nga xam ne dafa dem hôpital, faj bi mën na bañ a nekk benn suur wala ñaari fan wala ñetti fan, mën na yàgg. Waaye nag li tax a jóg malade bi mooy ne wér. Waaye nag bu wérul rek moom hôpital bi amul lu ko njëriñ moom. Waaye nag bëgg a jël jàngoro andiwaale ko ci hôpital ba, boo jógee si hôpital ba delluwaat sa kër yóbbuwaat jàngoro ja, lan mooy sababu demoon hôpital ba? Moo tax su ko defee kon Cheikh Moussa ngoog, tasawufa ngoog, loolu moo doon dundam, ca la yar taalibe mi, sa la yar njabootam. Su ko defee kon ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala defal ñu tawfiix, defal ñu taysiir, waaye déggloo ñu kàddu Cheikh Moussa bañ mën a jëriñoo jëf ji ba man ko roy ci jukko ji. Barkeb Cheikh Moussa, barkeb laa ilaha illallah, barkeb kulli rijaalullah. Kon ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
La ilaha illallah.